Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum, ah xarit, soppeek am di jàmm, rawatina nag Pikine ginnaaw raay bi nga xam ne mooy suñu Paris la France. Donc man la Jibi Gueye, ñu gën ma ci xam ci artiste percussionniste. Ah, ñu ngi fii nag tey ci café gi. Café gi nag, li ko waral ko mooy ñun yàgg nañ di segg ay café chaque koor, ndax ñun ay Baay Faal lañu. Chaque koor dañuy génne mbanay, segg dute, segg café. Bu heure ndogu jotee, xale yi ñëw indi seeni baraada, ñu leen di xellil. En même temps oto yi nga xam ne ñooy traversé, ndax ndogu du ñëpp lay fekk seen kër yi. Am na ña nga xam ne dañuy ndogoo ci mbedd mi, donc ñuy yëkkati café gi ak tàndarma ak mburu di leen ko jox ñuy ndogu. Jubluwuñ ci lenn nag lu dul liggéeyal suñu borom rek. Waaw, liggéeyal suñu borom. Ay Baay Faal lan nag, mais nag dañuy woor. Waaw, dañuy woor chaque weeru koor. Boo yi ngay gis fii yëpp dañuy woor, donc di segg café boole kook di ko joxe te Yàlla kese tax. Donc ñu ngi siyaar ñëpp nag, di ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu bare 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 bare. Mais nag damay lancer benn message: ñu ngi jaale sunu frère, sunu xarit Mouhamed Diop, ñu gën koo xam ci Ahmed Taya. Ku ne gis na fan yi li fi xew, waaye nag dañuy bàyyeek lépp rek ci loxo yoon, yoon def liggéeyam, parce que metti na, metti na Pikine gépp, du ma ne sax Pikine, metti na banlieue bi yëpp. Donc ñëpp ñu ngi koy naqarlu. Ñu ngi ñaan nag Ahmed Taya fa mu jëm, Yàlla na ko dàqal fi mu jóge, ndax Baye Fall la woon, jàmbaar la woon. Metti na nag waa Pikine gépp, waaye nag looloo neex Yàlla sunu borom. Ñi ngi naan nag ah mu bañ fee amati, mu bañ fee amati, parce que keroog xolu waa Pikine gépp tooy nan. Gars yi dañoo mujjee génn di taal ay oto, xam nga lépp rek, ndax affaire bi metti gim leen metti. Waaye nag jaam ak pexeem, bur Yàlla ak dogalam. Ñu ngi ñaanal Ahmed Taya fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fii mu jógee. Di wax nag justice mu def liggéeyam, incha Allah. Waaw, xam nga tamit ñoom ñun leen fi nekkal, ñoom bu nu ñoom ñoo nu war a sàmm. Kon tey bu nu demee ba xëy na nag ndogal la Yàlla ne woon Ahmed Taya ci loolu lay wuy jee suñu borom, xam nga. Mais ñoom ñun leen fi nekkal. Kon tey bu nu demee bay ba ñuy dóor, parce que dóor bi sax mën na ñàkk, parce que nit mën nga ko yar te sa loxo du ko laal, dóor bi mën na ñàkk. Donc ñi ngi ñaan nag Yàlla bu mu fi amati, Yàlla bu mu fi amati, Yàlla bu mu fi amati. Justice pour Ahmed Taya. Waaw. Li ñuy seggee café gi nag, gars yi kenn ku ci nekk day yëkkati sa dërëm, ñii seen ñaar dërëm. Yaa ngi gis booy bee yor këll bi, mu ngi yor këll bi noonu di màjjal. Donc ku jaar joxe sa dërëm, ñii seeni ñaar dërëm, moom la ñuy jël dajale ko ak ñun li ñu yor, jëndee ko café ak suukar, di ko segg, di ko jox jaamu Yàlla yi. Jaajëfati.